Ñu dooree ko ca fële nga xam ne moom mooy Médina Gounass lañ koy dooree. Ci weekend bi amal nañ fa boobu pareegul. Ah, d'accord. Kon boog ñu dem ci Habib bi nga xam ne daal mooy Habib Dia, mooy directeur bi nga xam ne mooy de la communication fële ca ministère bi ñu dénk wàllum communication. Am na ay kàddu yu mu jubal ci mbir yi, ñu dellu si waat.
Xam nga, yaa ngi may dugal ba léegi rek. Wax naa la ni man waxtaan moo fi indi pour leeral nit ñi ci processus bi, waaye booy benn bennal nii dina ma gêner trop, waaye il faut que ma tontu ci. Ñooñu nga tudd léegi, ñu ngi siy def suñuy jéego, ndax ni nga ko waxee, souveraineté la, njiitu réew moo ko woote. Kon amul média bu nekk Sénégal wala bu nekkul Sénégal, képp ku jalgati yoon, li ñu war a def ñun ci yoon dinañ ko def. Te loolu ñooñu bindal nañ leen bataaxal, ah xëy na dinañ ko jot ci ab diir bu gàtt. Lépp lu ñu mës a bind lu méngoowut ak dëgg, capturé nañ ko, génne nañ leen ko. Du rapport sur le risque terroriste kese. Génne nañ fi ab bataaxal sur rapport Cour des comptes, génne nañ fi ab bataaxal ci wàllu ne daanaka ay junni junni liggéeykat dàq nañ leen. Génne nañ fi yu bëri la, bind nañ ko ba tënk ko, capturé nañ ko, def nañ suñu rapport. Jëwriñ bi joxe na ndigal ne nañ leen ko def mise en demeure, dinañ ci jot. Te loolu bu génnee, xam naa yéen di ngeen ko gis. Ku ñu jox mise en demeure benn, ñaar, ñett nag, nga tudd Masamba wala nga tudd Mademba, fii Sénégal la. Boo mënul méngoog li yoon wax, boo fi amee ay ndaw taskatu xibaar te mënuñoo yem, dinañ leen wax ñu abal ñu. Boo fekkente ni tamit dem nañ ba weesu loolu, mesures yi c'est des mesures nuñ koy waxee Graduel.
Graduel.
Mën nañ la bloquer tamit ba nga xam ne sa benn information dootu fi dugg. Waxuma nag dinañ fa yegg, ñaanuma ñu yegg fi. Kon yaa ma laaj loolu, ma lay leeral rek ne nekkul ne dañu gëmm suñu bët wala dañuy def lii ñemewuñu ñële, dañ koy def, amuñ ci lenn luñ ci seet.
Mais
Mi ngi noonu moom Habib Dia Assane mooy directeur bi nga xam ne mooy foofu la ci ministère de la communication. Jàpp na ni daal, wala maa ngi fàttewaale sappati sax Jeune Afrique mi fi bindoon ay bind daal ci kii bi, déggaale nañ ci ay waxam ne état bu Sénégal dina leen yóbbu ci yoon ci mbir mi nga xam ne bindoon nañ ko ci ñoom. Waaye daal état tëjul benn média la ñu waxagum. Dafa am ñoo xam dañu ëppal ci mbir yi lu conformul ak li code bi wax, moo tax ñu dakkal seeni mbir waaye.
Directeur bi ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko remercier. Di ko wax ne ko yu mel nii dafa doon lu am solo. Ndax penc mi bu fekkee da nga fay nekk am pànqaas bu ñu la dénk, am ñu nekk ci penc mi di wax, waroo leen a bàyyi ñu continuer di wax te li ñuy wax xamuñu ci dara. Boo leen bàyyee ñu continuer di wax, dinañ am ñu influencé ñooñu continuer di wax. Loolu nag yaa war a génn, buñ génnee wax loo xamante ni demeewut noonu, yow nga génn wax ni mu demee. Su boobaa ñiy àtte dinañ xam ni kat lii nga wax mooy li yanu maanaa, mais ñee la ñuy wax seen intérêt personnel doo nga tax ñu koy wax. Mais ne boo nee ci Yàlla bàyyi leen ñoom ñuy wër di wax, Sénégal moom ku ñuy néewal doole la ñuy bañ a gis. Xam nga ne bu bàyyee journaliste yi ñëpp génn def conférence naan tëj nañ ñu, tëj nañ ñu, boole nañ ñu ministre de l'intérieur. Ministre de l'intérieur ngi jël dogal, maytuñ benn journaliste taxaw. Yéen ngeen si cell. Su boobaa ñi koy dégg ñëpp dañ koy naqarlu, dañ naan président Macky Sall bi mu fi nekk, li muy doy doy waar doy waar, musa jëf-jëf ju mel nii. Moussa Bocar Thiam li muy doy doy waar, musa jëf-jëf ju mel nii. Bu ko doon def benn la koy def. Waaye tëjandoo lu toll nii, nit ñi xëy di liggéey, ñëpp arrêté seeni liggéey, jaaduwut. Ndekete demeewut noonu, nga génn di ko leeral dafa gën ngay toog di xaar. Kon buñ may gaa yi dara, bu kii xëyee wax lu amut, gontal weddi ko. Bul sonn, bu leen tàyyi, ndax communication dañ leen dénk. Communication nag dafa doon loo xam ne da ngaa war di wax. Kon buñ bàyyi lii mu sedd, ndax it lim leeral nii am na solo. Su ma la déggee dañoo ëppaloon comme ça, tey jii nga tijji benn site internet wala nga tijji benn YouTube, boole si ay nangam journal, boole si ay site, boole si ay nangam, te amoo la la may nga def loolee.
Boole ci journal. Quoi, code bi mayu la ko daal.
Waaw.
Maanaam ñun exemple solution, ñun lii la ñu code bi may.
Waaw, léegi nag boo si dolli woon yeneen, ñun la kat lii bokk si bëggee dolli fi lii ngay indi te loolu amoo ko, ñun la arrêté lii nga ci boole, nga bañ ne dañ may tëj. Lii ëppoon naa bañ a leeral. Kon ñu ngi leen di xamal ni daal ñëpp nañuy def nii, ministère yëpp nañuy def nii. Ministère buñ si sosal, génnal nga tontu. Bu fekkee sosoo rëy na, demal si yoon. Comme ni ko Falilou Keita defee.
Waaye ah, Fadilou.
Waaw.
Lu muy foofu?
Benn waaye ko sosal sos yu rëy.
Fadilou.
Waaw.
Borom CDC.
Waaw.
Ah ouais.
Waa ji moo toog TFM daan ni Falilou Keita dafa wàññi woon nit ñu bari. Bi mu leen wàññee, am koo xamante ni dafa dem ba këram, photo carte membre am Pastef, yónnee ko Falilou. Falilou xool ko ne ko: "Ah, lii la xam ma ko woon pour ma dàq la, kaayaat kaayaat liggéey."
Waaw, loolu de moom.
Waaw, Fall waa ji ni Fallou du ma ñëwaat menn man, boo mënee nga jëlaat ñun ñëpp, soo ko mënul nga ba.
Fi ni Fallou nag Waaw, moo tax loolu naqari Fallou, Fallou yóbbu na ko si yoon.
Waa ji baa soluñu ko ci mbedd. Waaw, loolu jar.
Ndax Fallou xam nañu fa doon liggéey, fa la nekkoon, employé la woon comme ñoom, xam seen bureau, xam ñëpp. Kon lu muy demee bay dàq kee, bu fekkee Pastef la bokk nag.
D'accord.
Bu fekkee Waaw, dem si yoon rek, ku leen waxal loo xam ne noonu nañ dem si yoon, bu jégguloo nga jéggal ko, waxuñu ñu tëj kenn.
Kon daal mbiri jar nay leeral daal.
Bu ñu tëj, mais nañuy corriger ak di alamaan. Falilou Keita moom loolu mu war a alamaan waa ji, su ko alamaanee jox ma ko.
Kon yow fii nga yëg, fii nga jëm si woon.
Da koo sosal di. Bu fekkee indiwut ay preuve.
Yow Assane, man nga fi ñaar ñoo am problème. Nga ne ku ñu ala yow nii nga fi Nii nga fi defoon Cheikh Yérim bi mu jotee kële.
Dañu war a bàyyi sos. Cheikh Yérim.
Nga dem taxaw ca buntu ba di leen xaar. Pour kuñ daan nga jël xaalis.
Cheikh Yérim dafa def appel, mais kon ba léegi xaalis bi ñëw na si man. Dafa def appel Waaw, Falilou Keita lii ko waa ji sosal bu dul dëgg na ko alamaan lam ko alamaan mu jox ma ko.
Léegi CDC nañ la jox xaalis bi.
Tam bàyyi
Xaalis plainte yi léegi lay xaar.
Non, dama bëgg ñu bàyyi sos son bu xam man buñ ma ko dee jox man ma koy lekk, du ma sos. Am xaalis bi xaalis sos la de, daa am ko sosal nit mu fay ko mu ñëw.
Ah, yow boo ciy lekk da nga koy publicité.
Waaw, man bu ma ko dee lekk damay sosal, dama koy publicité, xamal leen ni képp ku sosee sosal la nit da nga fay.
Ndax xaalis sos laay lekk.
Xaalis sos bi lañ ma jox, ma génne waale si ay sarax joxe hélas.
Njóogu.
Waaw.
Mi ngi noonu, directeur bi de li muy kii nii, boo seetloo sax samedi bii passé.
Waaw.
Ñëwoon naa ci vidéo bu yaatu doon wax loo xam ne bi mu génnee démb dama ne ah kii de daa mel ni. Man bi ma ciy wax nag dama xooloon rek ni YouTube di doxee. Waaye du benn information sax bu ma dem wuti ko ci ñoom. Waaye bi mu génnee dafa mel ni dafa maa dëggal que ñii ñu wër di wax seenu làmmiñ la ñu yor, waaye liñ dolli ci seenu liggéey moo conforme wul ak code bi, waaw.
Macha Allah. Waaw, xam nga Assane dafa dugg ci mbiru Fadilu bi. Xam nga waa ji doon sosal Fadilu, maanaam problème am bi njëkk mooy munta sos.
Fadilu.
Waa ji
Maanaam ci biir sos yi sax dafa weddi boppam.
Mënta sos.
Waaw, xam nga boo dee da ngay sos, da nga war a nekk professionnel ci wàllu sos. Mais ñi mu nekkoon, man nag c'est que ñi ma yërëm mooy ñi mu jàkkaarloon, lu tax dégguñu waa ji li muy wax, gisuñu faay bi.
Pourtant ñu naan ko doy na.
Léegi yow waa Fu faay bi nekkee?
li nga wax doy na waar de.
Waaw, xoolal faay bi son bu li mu wax.
Lu mu wax?
Dane dafa am ku ñu Fadilu dàq, am ku jël carte Pastefam, photo ko, envoyé ko Fadilu.
Ah, photo.
Kooku jëlut carte ñañu dàq, carte Pastefu ñañu dàq, mais carte boosa boppam di lijjanti boppam. Ñu ne ko yow kaay ñu lijjanti la. Mu ne déedéet, da ngeen di jëlaale nii wala du kii. Kooku boppam la doon lijjanti. Bu fekkoon ne dafa mën a sos, dafa waroon lijjanti yam ci kuy lijjanti boppam rek.
Le fait que photo na ko yónnee ko.
Waaw.
Moom boppam la.
Kooku boppam lay lijjanti.
Ñu ne ko kaay, mu ni non.
Ñu ne ko kaay, mu ne faaw nga jël ñii. Xam nga loolu fa la Sos yi moo jubut quoi, sos yi moo teguwut ci xel.
Ah, kon sosee jubul.
Conforme.
Parce que même booy sos da nga war a xaw a am xelum sos tuuti. Xam nga Assane mi bu doon sos Waaw, mën naa sos nag.
Day jub.
Ku mu sosal tey nga dee.
Alors ku sol doo rëcc.
Waaw, fii la ma fi sosal ci ndékki la. Waxal ma fi lu ne.
Ana ndékki la, ndékki la anam.
Lépp joxe taat.
Gisati nga mu ndékki.
Maanaam daa beru def nii di ñu xaar di kii xam
Kenn demul mu bàyyi ko.
Man kay li ma ci gën a metti, bibliothèque bi ñu ko jëndal ngir ay bagage solution yi, mu dugal fa bagage ndékki.
Loolu lépp bëggoon ku ko rang la rek, bu ko kenn rek bàyyi na fa ndékki la de.
Voilà, léegi.
Waay.
Buñ ñëwee ci directeur bi, li mu wax, li Assane wax sànq dafa am solo. Parce que boo bàyyee wax ju dul dëgg ci pénc mi, bu yàggee day doon dëgg bu amul lu ko dindi. Moo tax parfois leeral day am solo ci yëf yi ni nga xamante ne bi dëgg-dëgg noonu la tëddee. Boo seetee, wax na ci wàllu Jeune Afrique ci yenn yu bari yi nga xamante ni bi yàgg na ko bind. Nee na defar nañ li nga xamante ni bi moom la ñuy def, noté nañ yëpp yi nga xamante ni bi mi ngi koy sos boobu ba nëgëni. Léegi nag Jeune Afrique moom nee na danañ ko kii yëf yi. Comprendre nga, su continuer nag kii wut, bu boobaa état dina jël ay dogalam, génn ko ci réew mi. Te it mën nañ ko privé ba ay xibaaram ak yooyu dootul yegg si, parce que tamit am journal boo xam ne da nga bëgg a nekk di ci am réew di leen fenal. Tamit loolu tamit baaxut, mel ni dañoo mënut ci yow dara.
Waaw.
Waaw, loolu aussi tamit baaxut. Donc nag ñaan na nag ne Yàlla bu ñu yegg foofu. Donc nañu gën a nekk ay nit, parce que sinon dinañ leen fi jëlee. Parce que tamit mënuñoo nekk ci dëkk bi di def nag n'importe quoi. Waaw, jaaduwut. Léegi nag bu ñu ñëwee nag ci li nga xamante ne bii mooy les autres Comme leeral yi nga xamante ni moom la wax ni moom nga expliqué sànq, wane ni leeral na ko. Xam nga sooy bu
Alaaji.
Dafa am nu ñu tëralee yëf yi. Ñu ne la balaa ngay doon lii kat da ngaa am lii ak lii ak lii. Loolu ñu bind ko mu nekk loo xamante ni bii lu wér la, noir sur blanc, du dëgg. Donc ku matalewut loolu waroo am lii. Donc bu fekkente ni bi matale woo ko, mënoo ko am. Donc il faut nga dem wuti ji ko ba matale ko. Boo wuti jee ba matale ko, amul benn problème. Am na ñoo xamante ni bii tey nekkul ni da nga ñi ànd ak nguur gi ñoom ñoo jàll wala ñi àndut ak nguur gi. Am na ñoo xam ne ànduñu ak nguur gi, dañuy bind n'importe quoi et pourtant jàll nañ. C'est parce que matal nañ li nga xamante ni moom lañ leen di laaj. Donc nag léegi nag yow bu fekkente ni bi da nga toog fi nga toog rek, am na ñoo xam ne sax par exemple dañuy jéggi kii bi daal ne way am na ñu fi taxawoon sax ba ne ñi ñu reconnaître route ñoom ñoo valable, daal ne ñoom duñu bindu ji.
Waay,
Jàdd ci suuf dem di bindu ji.
wax dëgg de.
Xam nga moo lay wan yenn caaxaan yi nga xamante ni bii gars yi nekkee nañ ko ci pénc mi. Dañ may xeex, kenn xeex fi kenn.
Déedéet.
Ñiy wax naan dañ may xeex ñëpp, ñoom ci seen jëm bopp ñooy xeex seen bopp sax. Kenn xeexu leen. Kenn dafa am seen temps ba di leen xeex.
Waaw.
Ban temps la nit ñi am pour di xeex kenn?
Gaa yi yëguñu ne sax ñu ngi exister de vraiment.
Ban temps la nit ñi am pour di leen xeex? Maanaam xam nga par exemple da ngay gis benn waay bu toog fële defe ne mi ngi déranger nguur gi quoi. Yow lan nga déranger nguur gi? Lépp a ngi dox. Nguur gaa ngi doxal lépp li nga xamante ne mi ngi ko war a doxal, mi ngi koy doxal.
Te moom li muy def yàgg yàgg na koo def, amul effet.
Yow li ngay wax sénégalais yi lay dégg, boo saa yoo waxee ba pare ñi lay weddi ne la li ngay wax du dëgg, kenn xamut nu mu toll. Moo lay wan ne nit ñi sax li ngay wax ànduñ ci. Nga ne maa ngi déranger réew mi, maa ngi déranger état.
Waaw.
C'est que Sénégal léegi dafa da ngay tëdd nelaw yeewu wax ñaari yoon ci émission, nit ñi ne nii rek, nit ñi wax rek nga ne voilà maa tax réew bu ma waxee sax pale ba yëngu.
Maa ngi dérange ñaari émission rek.
Kon pale bi teel a yëngu di. Loo yëngalee pale bi?
Te Alaaji rax ci dolli maanaam wax ji.
Te ñuy wax loolu lépp salle de bain la ñuy yëngal de, seen salle de bain bu ñu duggee seen salle de bain bi lañ ko yëngal ba mu yëngu.
Ah
Te duñ ko wax pale ba ñuy wax.
Ah ah Assane.
Yënguluñ pale, seen salle de bain la ñuy yëngal. Non, non, seen salle de bain la ñuy yëngal ba mu yëngu. Nañuy wax loolu, dañuy wax naan moo waxee salle sama salle de bain yëngu.
Donc il faut
Te ñooñu rythme bii lañ ma sa nekkee ba ñii di kii, maanaam mosuñoo yàqal dara ñii.
waaw, yow même chose nga nekk, yow sosal nga waa ji, waa ji sos leen sos sos sos, terewut yëf yi falu.
Waaw. Ba waa ji falu. Waaw.
Moo lay wan ne la yow ñi ngay waxal gëmuñu la.
Vraiment.
Donc il faut ñu arrêter yenn yi quoi, xam ni réew mi wax dëgg fa Yàlla sénégalais yi nelawuñ. Waaw, li lay wan ne la sénégalais yi nelawuñ. Sénégalais ba ñu xippee yàgg na de, xippi nañ seen bët de.
Yàgg na. Nee nañu jar.
Wallaay nee nañ jàkk li ngeen manipuler lépp te terewut yëf yi jàll, bu yeboo ngeen ànd ak dal te xam ni mënatu leen ci yëf yi dara. Yaa ngi dégg? Mënatuñ ci tus, manipuler nañ ba sonn te terewut yëf yi yegg na fi mu war a yegg. Continuer leen di manipuler réew mi liggéey, parce que loolu mooy li nga xamante ni bi mooy seen kii. Donc mënu leen a wax ne nii lañ bëgg presse bi doxee ko, ñu koy doxalee noonu ngeen ne dañ may xeex.
Ñoom kay sorewuñoo ñi nga xam ne ñaari yére yu bees la ñuy am solo ko estati ko ni sama noon yi.
Waaw. Am na koo xam ne moom fu mu yoree lu bees jàpp ne samay noonu na noonu.
Waaw, xam nga de. Waaw, ba la loolu jaaxal na ma de.
Mu toroxal sama noonu.
Waaw, sama noon yi yow ku la noonoo, waaye ñii toog naan man maa leen di déranger.
Toroxal sama noonu. Kenn noonu
Yow loo déranger?
déranger wuñ kenn. Man maa leen di déranger moom, koo dégg mu koy wax déranger wut kenn, parce que yaa ñuy déranger moo gën a wóor maa leen di déranger.
Waa dëgg-dëgg.
Waaw, ndax mës nañoo dégg gouvernement bi daal ne diw moo ñuy déranger. Yow yaay toog fi nga toog, yaay defaat publicité ne maa leen di déranger.
Te man li ma jaaxal Alaaji, man mi nekk ci réseau yi des fois damay dégg ñu naan gis nga ko sama vidéo yi ma def mi ngi tas ci réseaux sociaux yi, mi ngi leen di bëgg a rey.
Kon déranger woo kenn.
Te man mi nekk ci vidéo yi réseau yi bu ma ko gisee ci seen compte, non ah kay donc seen compte képp nga koy gis.
Gisoo
Doo gis ku ko reprendre, doo gis ku ko duyoo, doo gis ku ko challenge. Ñu ne maa ngi leen di bëgg xaw a rey ci internet bi. Wax dëgg Yàlla nag nit koo xam ne yow bu ma faloo ba léegi yaa ngi koy xeex.
dañuy nax seen bopp rek, nax sa bopp rek. Waaw, non laataan muy falu yaa ngi koy xeex.
Ba mu falo. Voilà daa ma falo.
Ba mu falu nga continuer di xeex te mënoo ci dara, doo tàyyi.
Waaw, ngemb nit.
Bu yàggee sa bopp ngay xeex nag.
Ñu jàpp yëkkati ba ci kaw dóor ci suuf.
Waaw, ngemb nañ fi ku ne nag, ngemb nañ ngemb Macky nii, ngemb Amadou Ba, ngemb de astafurlah maa ngay wax waaye ngemb quoi, sens wu kii quoi fi mu jëm waxuñu wax kii quoi.
Wax nga dëgg de. Waaw, non xam naa li nga wax sax, li nga bëgg wax mooy kii quoi maanaam
Waaw, maanaam waaw yëkkati nañ fi ku ne daal, yëkkati nañ fi ku ne, nañ yem ci yëkkati.
Dongali daal ngemb yi ñuy roof ngemb yi ñuy roof nii dongali.
Li ngay wax noonu yaa ngi gën a garaawal wax ji.
Yaa ko wax de.
Yëg non dam moo tax ma ne déet loolu koy wax
Tey wax la. Ah
yow lay nappaaje de.
yëkkati nañ, yëkkati nañ fi ku ne, du dëgg, ku ne yëkkati nañ ko fi te terewut mbër yiñ fi yoroon yëpp
Jàggi nañ leen ruur.
fuñ jëm.
Voilà, donc nañu bàyyi yenn yi.
Waaw, te li ma jaaxal kat, mbër yi ñu yëkkati woon, Alaaji, élection yu ñu dem ñuy gën a wàcc.
Voilà.
Ña amoon présidentielle yi nangam, biñ ñëwaat ci élection yi, dañoo Sénégalais dañ leen a gën a wan ni leen yéen moom toog leen ne ngeen déglu ñu ba tey.